Le dimanche 5 mai 2024 ci Arène nationale, ñu ànd ci ak Albourakh Events, le choc des générations. Eumeu Sène, ancien roi des arènes, doomu Pikine, moo war a jàkkaarloo ak le fils de Double Less, Sa Thiès, di rakk ci Balla Gaye numéro 2. Waaye mbokk yi, ci bés boobu bu leen fàtte ni Tafa Mbër dina fa jàkkaarloo ak Mor Kankang, Pokola Balde jàkkaarloo fa ak Liss Ndiago, Petit Lo bu Parcelles dina fa jàkkaarloo ak Mbaytin Junior bu Géejawaay, bu Siteu ak Tafa Gueye numéro 2 ci bés boobu la ñuy jàkkaarloo. Papa Bari Bari dina fa jàkkaarloo ak Kirikou, waaye Jili Mbay bu Faas dina fa jàkkaarloo ak Cheikh Ñang numéro 2, Ordinateur jàkkaarloo fa ak Mbul Jawde dina fa jàkkaarloo ak 10 000 problèmes, Bodi jàkkaarloo fa ak Building. Loolu yëpp nag mbokk yi, ci seen affiche.com dong ngeen ko mën a seetaane pour ñu nekk Sénégal ak ñi nekk bitim réew. Kon yéen ñi nekk Sénégal, daw leen gaaw jënd seen ay code ak moyen de paiement yi fi ne. Waa diaspora bi jënd ak seen carte bancaire, ngeen mën a seetaan Eumeu Sène Sa Thiès ak yeneen combat yi doy waar yi am ci bés boobu yëpp. Loolu yëpp nag ñu ànd ci ak Albourakh Events.
Bàyyi dem stade.
Wallaay, te su ko nekkoon tey tey, wallaay dootuma dem stade.
Ah, loolu sas la de. Balla Gaye de, xam naa bu ngeen ko daanee moom mu ngeen am chance am combat royal nag.
Xam nga lamb Gis nga côté boobu boo ko laalee sax daf may bëggoon naa ci ñu dem ci.
Amaat combat royal.
Xam nga lamb Sénégal amul yoon. Sport Sénégal amul logique.
Mu logique.
Waaw, ndax dañ lay jox loxo ba nga yëg fi nga war a yëg, nga yàq lamb ji. Xanaa xamoo ne roi des arènes dafa yàqu na.
Roi des arènes.
Ah non, amul, amatul sens.
Amatul valeur.
Déedéet, nañ ko wax.
Déet waay.
Non, Modou Lo yàq na roi des arènes.
Ah, Modou Lo. Tapha.
Ah.
Lu tax kii naka bool ah?
Ah.
Nu mu ko yàqee?
Nu mu ko yàqee mooy lamb ji, Tapha Tine ak Modou Lo ak kan la waroon bëreel?
Ah waaw, Sénégal yëpp Nee nañ Tapha Tine la waroon bëreel.
Ci yoonu lamb laa la wax. Waxuma sama cadre, sama mbër la, sama rak, déedéet, waxuma, dama ne la, dama la posé question, Papis.
Ci kan la waroon bëreel?
Waaw, kan la waroon bëreel?
Ci mbër yi.
Waaw.
Waaye nag waxoon na fi benn baat de, boobu léegi seegul de. Ne ma su ma jógee ci lii, xale yi lay may chance.
Dama ne Waaw.
Tapha Tine ci xale yi la bokk, dëgg la.
Dëgg la.
Waaye mag Modou Lo mag dañu loolu de.
Non, wuyu ma, dama ne May ma rek.
Bu dee yoonu làmb. Mu yoonu làmb.
Waaw, dama ne la.
Waaw.
Dama la posé question.
Tapha Tine la waroon bëreel. Waaw, Tapha Tine la waroon bëreel yoonu làmb.
Ah.
Tapha Tine la waroon bëreel yoonu làmb.
Sénégal yëpp moom nee nañ Tapha Tine
Xam nga mooy yoonu làmb.
Waaw.
Mais nee na Tapha Tine dafa yàkkamti dem.
Non.
Fa laa doon jëm ne Boucar.
Non, xam nga yàqamtiwul.
Waaw.
Làmb dafa am yoon.
Waaw.
Te itam toogoo fi pour benn nit.
Waaw.
Yow bu dekkee man mbër laa, bëre naa, daan naa.
Waaw.
Yow bëre nga, daan nga. Yow bu kon nga ñëw ne ma Papis, dama nga bëre ak moom, nga ne ko bëre ko ma damay noppale ko. Kon damay toog di la xaar.
Nga dem, waaw. Yow nga wuti adversaire. Waaye xam nga ne yow def nga li la arrangé, yow yaa ngi koy def.
Waaw.
Waaye léegi loo bëgg, Modou Lo du def lu ko arrangé.
Moo tax ma ne la.
Ci ñaari combat la jógee. Daa sonn, récupération lay mayagum tuuti.
Non.
Xelam dal, mu waxtaan ak staffam, réunion ak staffam. Yow bu la nee nga xaar ko.
Non, Papis.
Boo ko xaar, yaa ngi lekk, yaa ngi naan, xaar ko rek.
Non, nañ wax ci xel laa la wax, dama ne la. Nañ wax ci xel, dama ne la.
Yow da ngaa bëgg a jël la yow li la arrangé.
Waaw.
Ci Tapha Tine nga def ko ci Modou Lo bi.
Non, dama ne lamb.
Sa arrangement, parce que mënoo ko xaar ndax xaalis ba nga lay raw. Kooku nag tey xaalis la jóge, day noppaleku.
Waaw.
Seere tuuti am njabootam.
Non, xam nga yow xam nga yow parcelle nga dëkk. Dëkk wala rek.
Moo tax may sot di.
Waaw, xam naa da nga war a sot. Dama nangu. Ndax nit ki fi nga dëkk, da nga koy couverture.
Waaw. Merci.
Moo tax ma nangu ci yow loolu, moo tax ma ne yow.
Billaahi.
Yow xamee naa la parcelle nga dëkk. Waaye dama ne làmb, ñaata at la ñuy bëre?
Ñaata at?
Yow ñaata at nga doon bëre? Da nga doon bëre tournoi ñaata fu ñaata yoon?
Waaw, bëri ba sonn kay.
Tournoi.
Waaw.
Dama doon bëre ba sonn comme dof.
Waaw, léegi nag ñu ne combat bu ñu ñëw maa ngi yow, combat boo xam ne day am 2 at wala attaque lu teg.
Waaw.
Nga ne damaa sonn.
Vraiment.
Noonu de. Waaw, loo ci mën?
Moo tax ma dem jël bala.
Waaw, léegi mu jëli keneen.
Comme toog mu fi comme yow, moo tax ma ne la roi des arènes, xam nga làmb dafa am yoon, sport soo déggee ñu wax sport, ku nekk sa niveau. Waaye boo demee ki nga war a bëree nga bàyyi ko dem jël keneen, yaa ngi yàq làmb ji.
Yow daal da ngaa bëgg daal par la force dafa waroon bëre ak Waaw.
Ci yoon dañoo waroon bëre. Waaye comme nanguwul, la tax moo nanguwul moo ko xam. Ñoo doo ko toog di ko xaar. Waaye nag combat Modou Lo ak Papis, ndax astafurla manuma Il faut ma juum sax.
Tapha Tine. Mënul ñàkk, waaw, waxtaan ngi.
Combat Modou Lo ak Siteu.
Waaw.
Yéenewul maana.
Ah, na lan?
Non, ki fu mu yéenewul maana, xam nga ko yow parce que nga dëkk. Ah ca waaye.
Moom ah, xam nga bëgg na ne lamb ji yàqu na. Lamb ji yàquwul ci mbiri kese de. Su ma doon wax dama ko naan ci CNG laa koy njëkkee ba ci suuf.
Non, xam nga.
Ba pare nag da ngay xool leneen de, promoteur yi tamit du ñu ay dof de, parce que sponsor bëree tur de.
Moo tax ma ne la. Lamb Moo tax ma ne lamb bu amoon yoon.
Te si kii si lu muy dugal ci lamb. Waaw.
Bu doon amoon yoon, am règlement. Am règlement boo xam ne dafa am signature.
Merci.
Am contrat. Lamb nu muy doxee du doxee noonu.
Merci.
Entraîneur bi dañ ci gis boppam.
Nangu naa li nga wax.
Ah, yaa ngi may dégg.
Bu baax.
Ñëpp gis seen bopp.
Ñëpp ci gis seen bopp.
Dëgg la.
Waaye est-ce que man mbor ñi ñaata ñoo ciy gagné?
Lam moom boo bëggee dëgg-dëgg moom.
Mbëri kese ñoo ciy gagné.
Ci boppam.
Ak kan?
Sëriñ yi.
Promoteur.
Ak promoteur.
Sëriñ yi rek a ci gis seen bopp ñoom.
Ak sëriñ yi.
Sëriñ yi ñëw, waaw.
Am na sëriñ yi gagné de.
Xanaa ñun ñi nga xam yàlla sutural nañu. Nga am sa xam sa mbor moo xam ne tey moo sës si yow.
Voilà, loolu lay am.
Waaw, man Amoo problème bu xaalis, ndax sama su ma xëyee ma ne booy temps laa bu mu envoyé ma ko.
sa nit.
Loolu sax Yàlla suturaal na ma ko.
Dëgg la.
Waaye nag fu mu ne nii, làmb ji gars yi dañ ko yàq.
Yàqu na.
Tegul ci yoon. Te nag sport Sénégal, xanaa moo ne tey fu mu ne nii sax, tey combat Sa Thiès nag di exemple comme Sa Thiès tey ak Ahmed Sène tey, bu fekkoon ne yow mii tey réellement da nga wax ni mu nu mu demee, wax faiblesse su kii, wax faiblesse su kii, pour souvent Ñu mere la.
ñu mere la.
Te bu dee tubaab loolu amul. Match bi buy jeex ñu toog wax débat bi, wax faiblesse su kii ak faiblesse su kii.
Dëgg la.
Décortiquer.
Dëgg la.
Loolu àdduna.
Critique.
Waaye nit ñi nag boo leen topp dara takki suma waa ji.
Moo tax nag làmb nag loolu amu ci, xam lu am yaa ma neex.
Bëri na ci de.
Waaw, lamb ji moom loolu.
Moo ci am.
Waaw, parce que xam nga lu tax ma nangu li nga wax nii.
Wala nga am promoteur, wala nga am promoteur mu tëgal la, ñi amuñu promoteur, ndax nun moo nu handicapé lu bëri. Diggante sunu koñ bi nga xam ne Sunu zone bi moom loolu moo nu handicapé.
Seen zone bi, waaw.
Xanaa xamoo ne dogguma la sax waaye Xanaa xamoo ne.
Kenn dàqunoo bëre. Te kenn ëpp nu mbooloo itam.
Xanaa xamoo ne.
Mais diggante écurie bi fi ne, écurie Doudou Bakassar ak écurie Grand Dakar, loolu moo leen handicapé ba lu bëri dégguñu. Moo ne ay champion kese la ñu yore.
Dëgg la.
Ndax boo nu gisee fi mu ne nun saa bu nu liyee, saa bu nu amee combat, da ngay gis lu jeex dañ ko am. Mais ñoo xamee ne nun noo war a jàppale.
Xanaa xamoo ne
Ay borom doole.
pour jàppale nu pour bëgg lam fii.
Xanaa xamoon foofu.
Suñu koñ dafa ba dese.
Dogguma la sax foofu.
Dafa desel.
Xanaa xamoo, dogguma la foofu, gis nga.
Lam quoi.
Am na benn boy bu toog wax ko, Ibou Senghor wax na ko. Ku mu amal ndey ak ku mu amul ndey.
Waaw.
Mu am ci làmb ji. Waaye xam nga bu doon làmb dafa tegu ci yoon tey jii, jaar fi mu war a jaar, Papis mi et mu ngi bëre. Heure boo doon fekk mi ngay bëre li xaalis bu weex tal. Waaye ku mu am ndey ak ku mu amul ndey moo fi nekk. Day gis mbor yoo xam ne xamoo dara, ñu jàppale ak bu muy lekk ay millions.
Waaw, ndax moom bi muy bàyyi bëre.
Man bi may bàyyi bëre, man bi may bàyyi bëre.
Mu bàyyi bëre.
Ñàkk mooy la. Bawol mi nga gis nii, xanaa Yàllaa la suturaal rek. Waaye mboru séeréer yi, ku ci am feeku xaaj, Yàlla moo la suturaal, nekk am da nga am problème mu moyen.
Waaw.
Am nañ boo yoo xam ne fii dañoo mën a bëre, waaye kenn xamu leen.
Amul moyen bilaay, bëri na.
Moo tax bëre.
Te itam ñoom itam fu ñu war a teg seen tànk teguñu ko fa. Ndaxte man mi nga xam ne man ancien gloire la, bëri naa ba bàyyi. Xam naa démb li tax jàlluma.
Waaw.
Tey booy ku ci ñëwoon tafu ci man mii, ne ma mool kat man ne mu nga dimbale ma. Man xam naa fi ma lay jaar la.
Waaw waaw.
Man gis naa ko mbor mu ñëw di bëri, ma leen kii du dem.
Dëgg la.
Ndax fi ma jaar foofu la jaar.
Ñoo ngi fi am bagage ci arène bi nag. Waaye doo ko wax mukk.
Kuy def problème.
Boo leen ko waxee ñu mere la.
mere la ci.
Waaw.
Buñ ko déggee mere la.
Dañ lay mere.
Moo tax may
Dëgg la.
Te da nga xam ne kii du dem fenn.
Waaw.
Dëgg la.
Waaye léegi nag Boucar, ci mbëri laay jëm ak seen koñ. Mbër ak goxam. Boucar, da nga gis mbër boo xamante ay mbër yoo xamante ñoo ngi ci écurie.
Waaw.
Ñoo ngi seen koñ, ñoo ngi seen gox. Boucar di xam ne ñii entraînement la ñuy def. Mun a bëre, ñoo ngi entraîné, nga koy dégg ci biir koñ bi, nekk dëkk ci koñ bi, yow doo mbër waaye cadre nga, Yàlla baax na la, am nga xaalis. Mun ngaa dimbale doomu aadama. Mais Boucar, da ngay bàyyi sa dëkkal nooy mbër, di jàppale yeneen mbër ci àll ba.
Yeneen mbër ci àll.
Bëri na si, bëri na si.
Sa koñ bi mbër a ngi fi doon mbër bu cadre boo xam ne ñëpp a koy coow. Day am problème mu moyen ay billets, wala am problème moyen ay car. Boucar, wala añ bi bo supporter yi ñoo koy lijjanti, cotiser ko. Te pourtant ay ponk lañ ci biir koñ bi, di jàppale ñeneen. Waa Sénégal moom, lu tax ñoom ñi ëpp xaalis, jigéen lañ gën a mën a may ko góor xaalis?
Dëgg la.
Jigéen lañ mën a may ko góor xaalis pour lan? Mbër yaa ngi fi de, mbër yi nag dañoo sonn ci benn côté de. Am na mbër yoo xam ne ñoo ngi siw siw boo xamante ne Boucar, te amuñu jàppale seen koñ. Pour nga gis benn cadre bu ñëw may leen paquet, problème la.
Dëgg la.
Te bis tam Boucar, mbër bu taxaw entraînement mystique Am mbër bu taxaw entraînement mystique, am respect ci sax li ngay def.
tuuti.
Billaay, bu ngeen ko tëggee loxo bu dem yoonam.
Billaahi.
Waaye da nga gis mbër bu bàyyi làmbu, téyu ko, amul jàppale Boucar, te seen waa kër demuñu noonu. Te mënul toog ci plateau wax yéen nii ndax jomam mayu ko loolu, te bëggul di yàq der waa këram. Na nit ñi nekk ci gox yi, ci koñ yi, jàppale seen mbër yi. Boucar, xam naa cadre, damay wax sama benn mag, sama gaañ la. Moom am dafa am xaalis, sama xarit la.
Le dimanche 5 mai 2024 ci arène nationale, ñu ànd ci ak Albourakh Events, le choc des générations. Eumeu Sène, ancien roi des arènes, doomu Pikine, moo war a jàkkaarloo ak le fils de Double Less, Sa Thiès, di rakk ci Balla Gaye numéro 2. Waaye mbokk yi, ci bés boobu bu leen fàtte ni Tafa Mbër dina fa jàkkaarloo ak Mor Kankang, Pokola Balde jàkkaarloo fa ak Liss Ndiago, Petit Lo bu Parcelles dina fa jàkkaarloo ak Mbaytin Junior bu Géejawaay, bu Siteu ak Tafa Gueye numéro 2 ci bés boobu la ñuy jàkkaarloo. Papa Bari Bari dina fa jàkkaarloo ak Kirikou. Waaye Jili Mbay bu Faas dina fa jàkkaarloo ak Cheikh Ñang numéro 2. Ordinateur jàkkaarloo fa ak Mbul. Jawde dina fa jàkkaarloo ak 10 000 problèmes. Bodi jàkkaarloo fa ak Building. Loolu yëpp nag mbokk yi, ci seen affiche.com dong ngeen ko mën a seetaane. Pour ñu nekk Sénégal ak ñi nekk bitim réew. Kon yéen ñi nekk Sénégal, daw leen gaaw jënd seen ay code ak moyen de paiement yi fi ne. Waa diaspora bi jënd ak seen carte bancaire. Ngeen mën a seetaan Eumeu Sène Sa Thiès ak yeneen combat yi doy waar yi am ci bés boobu yëpp. Loolu yëpp nag ñu ànd ci ak Albourakh Events.